Nani why don't make me cry. Sigi nani why, sigi nani nani why.
Waaw, ginnaaw sant Yàlla, julli ci gën ji bi def sallallahu alayhi wa sallam, ni nga ko waxee noonu la. Yàgg nañu di fi jàngale fii ci jàkk ji, mais dafa mel ne loolu doyut. Dafa mel ne façon boobu doyut, ndax xale yi ku ci jàng boo xisee masal tuuti rek da ngay daal di dem te doo àggale li ngay jàng, ba ñeneen ñi sax ba la njëriñ ñu mun liir téere sax dañ ko mun liir. Loolu nag moo waral nag xam naa ñu ut beneen système, beneen doxalin boo xamante ne jàpp nañ ne mooy gën a méngoo ak jamono, te mooy sunu yaay yi ci kër yi ak sunu sœur yi nga xam ne ci bëri ci ñoom macha Allah am nañu diine lool, mais dañoo xamul lu bëri ci wàllu diine bi, te loolu li leen ko yóbbee mooy ñàkk mën a liir gi rek moo ko yóbbee, moo leen ko yóbbee. Moo tax ñu amoon xalaat ne dafa leen ay cours fii ci école bi fii, comme abal nañu fa ay classe foofu, ñu war ko def cours ngoon rek, cours boo xamante ne jàpp na ne bu ñëwee dana baax ci ñoom, moo xam jànk la, moo xam mag bu jigéen la, wala kuy nekk ci néegu sëyam la, wala sax sunu yaay yi mooy troisième âge yi, tout ça. Koo xamante ne gis nga ci sa bopp rek, boo ñëwee rek ñu expliquer la conditions yi ni muy demee. Kooku heure bu woon bu njëkk bi, mais dañ ko modifié, 11 heures la, 11 heures midi. Xëy na mën nañ dem sax ba midi et demi, ça dépend, mën nañ dem sax ba des fois une heure, ça dépend rek bi ni muy demee. Kon au lieu que 17 heures, non, non, 11 heures ba midi et demi, waaw, samedi bi ak dimanche bi. Loolu la ñu gis ne dina jàppandi ci weeru koor gi, ci diira Ramadan bi. Xëy na bu jeexee nag ñu soppi. Voilà, kon donc li woon sànq war wëlbati waat na, du 5 heures ne kii la, 11 heures la, midi jàpp midi et demi. Loolu mooy durant Ramadan bi. Bu fekkente ne dem na ba jeex nag, mun nañu am ñu wëlbatikuwaat ko heure ngoon yi pour mu gën a nekk jàppande ci ñoom, mu gën a am jot ci ñoom daal. Fekk ñoom ñu si bëri libre nañu, nga xamante li ñuy def def nañ ko ba noppi nag, 6 heures rek wala 5 heures rek, 5 heures et demi nga ñëw jël cours ba timis jege rek, après ñu wàcc, waaw.
Baax na, jërëjëf oustaz, di la bàyyi nga tàggatoo ak ñaanal ñi nga xamante ni si ñooy mbokki internet.
Waaw, ala kulli xaal ñu ngi leen di gërëm tamit, waaye di wax jigéen ñi ak góor yi tamit, bu ci kenn am kersa. Xam nga ñi ci bëri ne seen kersa moo leen ciy téye. Man dama ci am li may jàng fii ci jàkk ji fii, bi may jàngal fi xale yi, am na ci mag moo xam ne bu doon génn, li ma bind si tableau bi attahiyaatu rek la woon di lillahi azakiyaatu, mais saa bu génn day gis ci xale yi kenn dana lii kat mënoo ko de, oustaz jàng na mais moo ko loo ko. Soo dee xale bi liir, day liir correctement nag, mais paa bi dana déedéet, déggu bu baax, liiratal. Mais ci laa xam rek ne moo ngi jàngale ci xale bi ndeysaan. Ba à la fin dafa ma déen mën a oustaz damay jàngale de ci sutura rek noonu nag. Su ma gënee xale bi tari nii, man leer na ma xale bi li mu tari dégg la, mais man may bëgg muy répété, muy répété, may capté, parce que li dama constaté li ma koy defee ci biir jàkk bi du noonu. Kon genre ñooñu nag ku leen xettale ñu jël, loolu mooy jubluwaay bi rek. Kon ku ko déggee rek bu la doyee rek, incha Allah boo jokkoo ak Ousmane Dieng mii, incha Allah lépp dina leer. Boo ñëwee ci prestation familiale mooy jumaa ji, seen kër moo jàkkal ak jàkk ji rek. Boo ñëwee boo ko laaj ci Ousmane rek ñu wàll na ko. Kon ñu ngi leen di gërëm, di woo ci ñëpp, di ci woo ñëpp nag, sunu yaay yi ak sunu tante yi ak sunu sœur yi, ni ñëw rek ñu jàppale leen ci wàllu diine gi daal, incha Allah. Voilà, jërë ngeen jëf.
Sigi nani nani why, sigi nani why, don't make me cry. Sigi nani why, sigi nani nani why.